Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na Abdou Karim Gueye am na lu ko naqari ci kàddu yi nga xam ni ay nit dañ koy faral di yëkkati di ko jëmale ci yenn communauté yoo xam ni yi dañoo ñëw Sénégal ba faf lang. Am ñoo xam ni jàpp nañu ne loola du yoon. Karim nag ay coup de gueule yomb na ko. Coup de gueule mooy saa yoo jógee di wax daal da ngay burusu di xatraayu. Xëy na noonu la ko Yàlla bindee, ku nekk ak ni la suñu borom bindee. Waaye day baax nag toujours ngay analyser analyse boo xam ne bii day am maana, ndax ñu bare àddu nañ ci loolu, ñenn ñi defe nañ ko ak nite, ndax lañu wax dañ ko teg ci ay analyse rek. Ñi ci des xëy na kàddu yi ñuy yëkkati di ko wax moom, waxuma man, waaye keneen kuy nit ku baax rek doo ko rafetlu, parce que saaga ak xaste ak ŋàññe as gor du ko def, waxuma la ak jullit. Waaye mbirum doxandéem, baat boobu lañ leen di jox, yi nga xam ni Yàlla dogal na ñuy dox ba agsi Sénégal dëkk si fi, lu jara wax la. Man mii def naa Côte d'Ivoire ay yoon. Bu jëkk ba dama àgg, sama njaatige daldi waaxu dem ca police ba wutal ma séjour. Bu ñaareel bi, laata may dem laa ko lijjanti ba mu tegu ci sama loxo, ndax man bëgguma ku may doye dal ci yenn façon. Dox naa ci mbeddu Abidjan di jëm fi may wute taxi, policier karma laaj ma sama séjour. Bu ma ko amul woon mën na am ma am ca lu ma naqari. Contrôle yooyu lu réel la ci réew yi nekk ci Afrique. Fii Sénégal de gisaguma benn policier bu kar kenn ne ko indi say këyit, te loolu lu war a nekk la, ndax ñeneen ñaa ngi koy def, teg ko ci lan sécurité, teg ko ci yow réew mi loo fiy def. Loolu nag li ma dul d'accord mooy ñu yemale ko ci suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoo jóge Guinée. Naaru gànnaar yi meloon nañ fi noonu ci jamono, boutique boo dugg bañ nañ ko ba dañ wax butigu naar bi. Kon su fekkee ne dañoo dem ba réew mi am fu mu toll, àddina jaxasoo te lëmbaajoo, ku ne di wàlli si, danga war a fexe ba xam ñi wàlli si ñan la. Ni Sénégalais yi war a nekke en règle ci lu bare, noonu la ko dul sénégalais war a nekke en règle. Kenn waxul ay affaire panafricanisme, loolu soxlaalu ma. Man waxi panafricanisme soxlaalu ma. Man li ma soxlaal mooy doomu aadama daal, suuf si suufu Yàlla la, fu ci ne war na faa mën a évoluer. Man loolaa ma soxlaal. Waaye bu fay évoluer, ci yan condition la fay nekk, ci yan condition la fay toogee, ci yan condition la fay liggéeye, wala mu defee fa leneen. Loolu nag régulation moo koy indi. Am réew moo xam day tegu ci yoon, kenn ku ci ne booy dugg ca réew ma ñu xam ki fiy dugg kana. Kon loolu ca frontière yi la waroon tàmbalee ak ca posé ya, ndax am na fu dul frontière fu nit ñi di poroxlu di jaar di dugg. Ñu koy contrôle, ku amul këyit, amuloo séjour, nga wàññeeku. Ku fi nekk itam ba def fi ab diir, ñu xool sa séjour, xam ne séjour bi baaxul, ñu delloo la. C'est aussi simple que ça. Loolu la France di doxalanteeg ñun bi.
Loolu la Espagne ak Angleterre ak Italie di doxalanteeg ñun. Ñaata yoon ngeen fi dégg ñu yab ay gone dugal leen ci avion, cëppeel leen ci réew mi wala yeneeni réew? Te loolu ci li réew war a doxe noonu la. Ñoom ñi nag suñuy mbokk lañu. Ku ci ne ci ñun am nga ci xarit, am nga ci am di jàmm. Am na ci ñu àgg ba ci sëyante, jëlante ay doom. Dëkk bii ma dëkk rek xam naa ci man. Kon kenn du ko def ci defin wu ñaaw, kenn du ko def ci defin wu teguwul ci yoon. Waaye nañ ko teg ci yoon. Loolu nag faram fànce la woon rek, mënoon nañ ko gën a xóotal. Li may wax mooy waxi Karim. Ñaar yi mu wax mooy waxi ku xamul lu bari. Ndax booy défendre ay nit naan suñu économie ñoo ko ŋànk, wax nga musiba. Kon kay li tax nit ñi di jooy ba ne nañ ñu abal, wax nga ko yow. Ay jàmburu neen nga ne ñoom ñoo ŋànk suñu économie. Wax jooju xool nga gravité wax ji. Kon Karim, yow ñàkk a régler moo tax doo wax waxi nit. Boo daloon doo waxe ko noonu. Ñu wëlbatiku nga waxat yeneen njombe ni alxuraan ju baax ji ñoo ko fiy jàng. Loolu itam aw xas la ci ñi fiy jàng alxuraan di ko jàngale. Arim Karim, faaw nga régler. Sama mbokki Pël Fuuta yi, duma leen xas mukk ci àddina, waaye dama ne nañ ñëw ci waxinu alxuraan ji. Ñoom maxaarijul xuruf ñu ci bare amuñu ko, ak ñoo bëgg alxuraan, ak ñu cee farlu, ak ñu cee am yitte, waaye ñun ñoo leen gën maxaarijul xuruf bu dee ci langu arab rek, ndax ñoom ñu ci bare mënuñu wax xa, ñu ci nekk mënuñu wax xa, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te fii ñi fiy jàng alxuraan di ko jàngale, ñoom xam nañu bu baax a baax a baax nuñ koy waxee. Wolof moom la làmmiñam gën a jub ci lang yu bare bare, moom la làmmiñam gën a jub, loolu la Yàlla dogal. Du li may wolof tax ma koy wax. Wolof la làmmiñam gën a jege ci français ak ci yeneeni lang. Boo gisoon tey ji keneen ku dul wolof di ñàkk masalanti niñ koy waxee, buy làkk français sax nga xam ni kii moom, te mën ngaa gis wolof buy làkk français bu nekkoon ci néeg soo ko gisul da nga yaakaar ne tubaab la. Kon ñaari wax yooyu Karim wax du waxi nit. Ñoo ŋànk suñu koom-koom, kon nag jot na ci ñu abal ñu kon, ndax ku ŋànk sa koom-koom lu toll na koom-koomum réew nga xam ne mooy lépp, da jot na kon nga nangu sa koom-koom génnee ko sab dëkk. Kon yow Karim, plaidé woo cause ñooñu, da nga leen di xatal, yaa ngi leen di indi li problème. Alxuraan ji ngay wax it yaa ngi xas jàngalekatu alxuraan yeeg jàngkatu alxuraan yi. Kon ñun daal jànguñu lee dara ci alxuraan, dañuy fo ak di wëndeelu. Karim, yow it ci ñi ñu war a delloo ci kuddu rof la ci kuddu nga dellu ci gayet moo gën. Ndax nag wax yi ëpp na lool. Bés bu ñu xëyee suba, li góor ga doon wax, bala ñu ne jàmm ngi xew rek jigéenu wérul di yéeg ron. Bés boo nee dina sedd rek keneen génn wax njombe ju toll na ndar, bala bu seddee ñenn ñi de génn maa ngi jégalu, damaa tuub, maa ngi tuub, man nangam, ñi ci des ñu ne faf lépp tàbbi na àjjina. May leen nit ñi jàmm nag ngir Yàlla, ndax nit ñi dallu sax bañ a toppatu seen wax yi di waxaat, ndax nit ñi am jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.